صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi siyaar bu baax tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale Baay Faalam bu mag bi, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Modou Guèye moom Sëriñ Moustapha Bassirou moom Sëriñ Bassirou mu Cheikhul Khadim, ak jëwriñam bu tedd bi bu baax bi, Sëriñ Moussa Nawel moom Sëriñ Moustapha Bassirou. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xam ne def nañ ko fii, ànd koog Sëriñ Mame Balla Mboup ak Khidma 28 TV. Liñ ci njëkk def nag mooy di ñaanal rajo télévision bi, yal na ko Sëñ Tuubaa gën a barkeel, mooy Khidma 28 TV, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek la ñuy topp, te loolu daa am solo fii ñu toll ci yoon wi. Lii dafa mat a taxawal, ndax communication day loo xam ne nii dafa baax lool, day dimbali nit, day bind, day dimbali doomu aadama yi. Ndax boo xoolee ni réseaux sociaux yi di doxee, di xool ni àdduna léegi di doxee léegi, paramètres yi ci ëpp ci wàllu communication la nekk. Kon nag waa Khidma 28 TV ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, liggéey seen liggéey bi yàlla na barkeel. Di siyaar bu baax a baax mbokk ñi ñu àndal, di suñu jëwriñ, di jëwriñu kuréel wi, di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Thierno Mbacké Gelongal, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di wax ni moom day cant gi xam naa sax du ko bëgg, waaye loolu lu sëñ Tuubaa di nangu la, ndax bàyyam sëñ Thierno dafa liggéeyal sëñ Omar ba am ba làq ngërëmam, liggéey sëñ Fallu ba làq ngërëmam, te ngërëm yooyu noonu daa am lu mu ko wax ci moom. Waaw, man de toog naa mu toog mu ne man de lépp lu mu am saal nii saal moo ci Baay Faal, am na sama ngërëm, am na ngërëm Yàlla, am na ngërëm sëñ Tuubaa. Yooyu nag nit bu ko amee dem mu am mu dégg loolu ci moom, sëriñ bi noppali ko dem àjjana, teguñu ci weer sëriñ Mouhamadou Mountakha moom sëriñ Mouhamadou Bachir nekk fi toogaayu sëñ Tuubaa, woo ko ba mu ñëw ne ko dama bëgg liggéey nga ñëw ànd ak man ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon nag daa mel ni ngërëm la ko sëñ bàyyam bàyyi woon, sëñ Tuubaa gis na ko, nangu na ko. Kon nag moom ni moom sëñ Saliou mii moo jiite kuréel bi. Ñi ngi ànd ak nag sëñ Jiili Mbakke moom sëriñ Sam Ndula, moom it ku ko xool ku ko xam xam ko ci liggéey sëñ Tuubaa. Ànd ak tamit suñu jëw nañ sëñ Ismaïla Murit Kebe, waaw, moom sëñ Muntaxa, di nit ku baax, di murit saadix. Waaw, ñu ñëwoon fi nag ni ko sëriñ bi waxee sànq, sëriñ Saalix Mbakke, daa am kuréel woo xam ne nii dañ ko sos ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Muntaxa. Kuréel bi nag mi ngi tudd ànd sàmm wormaay sëriñ bi. Waaw, ni ko tur bi waxee rek noonu rek lañ koy doxalee, ànd sàmm wormaay sëriñ bi. Li waral loolu mooy dañoo toog ci jamono, ni ko sëriñ Saliou waxee sànq léegi, dana ñun ay ndaw lañ kat, waaye ndaw sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne nii lu bugg lu li sëriñ Tuubaa nee rek lañ ne. Ndax dama dégg sama baay Cheikh Modou di wax ni ne sëriñ Tuubaa n'a jamais eu la prétention d'amener ici rien d'autre que l'islam. Waaw, li Yàlla bëgg la sëriñ Tuubaa bëgg, li Yàlla bañ la sëriñ Tuubaa bañ. Ne sëriñ Tuubaa na ñoom gi fii indiwu fi dara lu dul diine ak islam. Waaye sëriñ Tuubaa moom day alpha oméga, day saayir, day baatin. Sëriñ Tuubaa day lépp. Dafa am lu ñuy wax l'exotérique ak l'ésotérique ak l'exotérique, mooy l'état du cœur, mooy gëm-gëm ak foi, ak le droit musulman, mooy li nga xam ne nii mooy yoon yi nga xam ne noonu la islam digle. Sëriñ Tuubaa nag daa ndar képp lépp, ndax loolu mooy ndimbal li nga xam ne ni moo nekk ci ñun. Ki nga xam ne nag moo jagal sa àddina, Faggul la loo xam ne àllaaxira àgg goo fa, waaye lenn la ne leen jekk na. Ndax sëñ Abdou Lahad waxoon na ne man day fii képp ku fi ñëw doom wax waxi àllaaxira, waxi àdduna rek la may wax. Kon ñun suñu àllaaxira moom wees nañ ko, liggante nañ ko ba noppi, ndax Sëñ Tuubaa faggul nañu ko. Ñun duñu gis dara lu ñu jaaxal. Kon loolu bu amee ba noppi, ki la faggul loolu defal la loolu, waroon nangu ay sàmba boo yoo xam ne nii xamuñu dara, xeeb nañ seen cosaan, xeeb nañ seen lépp, ñëw xool ku dey ni Sëñ Tuubaa wala waa këram wala njabootam, nga war bëgg a taxaw fii bëgg a xotti war maam. Loolu nag ndaw yi Sëñ Tuubaa yi taxaw nañ ne loolu du am, moo waral kuréel wi taxaw. Képp koo xam ne tamit dégg na ti la ci wàllu télévision wala wàllu rajo wala lenn ak loo foo mën a jóge, audience boo mën a doon nag, wax nga loo xam ne nii leer na ne lii nga wax nii yaa ngi ko jëmale ci sëriñ bi, te la nga wax nii biir na la ne li nga wax tooñ nga ci jublu wala yàq wala saboté wala lu mu mën a doon. Kuréel wi taxawee na taxaw woo xam ne sur le cadre administratif, lépp loo xam ne nii këyit la loo xam ne yoon war na koo soxla suñu diggante ak état, jëlee ko ministère de l'intérieur ak bépp autorisation boo xam ne war nañ ko wut, sàkku nañ ko ba am ko ba téye ko. Maanaam du ñu tooñ kenn, kenn du ñu tooñ it, te dañ fexe ba boo ñu tooñee bu ñu jógee ci yow, bu yoon ñëwee danañ xam ne ñun ñii kat ñii jekk nañ ba noppi. Képp koo xam ne nii Sëriñ Tuubaa seexal na sa maam, képp koo xam ne nii Sëriñ Tuubaa jur sa maam, yaa ngi ci kuréel bi, yaa ngi ci yoon bi. 285 personnes, ay murit yoo xam ne ay seexu Sëriñ Tuubaa lañ ak ay sëtu Sëriñ Tuubaa ñoo formé kuréel bi. Kon nag loolu nag moom jekk nañ ci saayir, waaye jekk nag ci baatin. Taxawaay woowu nag lañ taxaw ngir àddina mën a xam ni fi mu toll nii nangootuñu kenn koo xam ne nii yaa ngi xotti war mooy sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi waxee tamit noonu rek la, xuloowuñu it, xeexuñu it, amuñu genn fitna. Ku def yu lu mel noonu fas yéene ànd ak yow, ndax am nañ koo xam ne nii mooy médiateur bi, muy sëñ Abo Madiana moom sëñ Dame Atta, am secrétaire général sëñ Xaadim Mbakke moom Cheikh Ibra moom sëñ Fallu. Nga xam ne li képp koo xam ne di waxaate nga dara, ñoom dinañ njëkk di seen tànk, ñoom Mbakke Mbakke yooyu ñëw ba ci yow waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga. Li ñu bëgg nag buñ la ko waxee boo ko deful dinañ jaare yow ci yoon, dinañ la porter plainte, yoon dina dox la mu war a dox ci yow. Bu yoon doxee ci yow taxul nga soppi, ah am nañ ak Baay Faal nag goo xam ne loolu ñoo koy doxal suñu bopp. Loolu nag lañ bëgg lépp mu leer naññ rek en Mbakke Balla. Waaw, kon nag ñun jekk nañ bu baax a baax ci lépp. Ñuy woote nag bu baax a baax, ndax incha allahu rabbi kuréel gi dañ ci am kilifa goo xam ne nii mooy njiit li di lépp, di jàmbaar sëñ Tuubaa, di Baay Faal, di sëñ Babacar Mbakke Mukabaru, di ak kilifaam di baayam di sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou. Ñun day wax dëgg yàlla dañ koy jaare cant gi sax ci moom lañ koy njëkkee, sëñ Abdou Samad Chouaïbou, ndax bi ñu ñëwee ci moom di ko wax liggéey bi, daa yi mu wax ci sëñ Tuubaa ne man day sëñ Tuubaa saa su ma xëyee rek ma gën maa yéem, man damaa yor biteel toog di xalaat nu may def pour am saañ, sëñ Tuubaa wo matal ma saañ ba mu ñëw ba ci man. Waaw, ndax moom daa sos kuréel wu tudd ñàkk yoon wi, ndax lii ñuy dox ni loolu la bëgg. Mu jël li nga xam ne nii moom la daan liggéeyal sëriñ bi, moom la daan yor këyitam ba nga xam ne moom la ko àdduna yëpp xamee, mu jël këyit woowu soppi ko tuddee ko al Muridiya, ba pare woo doomam yëpp ci benn jotaay, jox leen këyit ak bic ne kenn ku si ne nga signé ne man yow kat bokk nga ci yoon wi. Waaw, ba pare jël ci ay engagement yoo xam ne nii macha allah rabbi, xam naa daa tukki fan yi, waaye loolu yëpp bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa rek ko waral. Kon nag loolu it bu ko defee moom tey setu sëriñ bi, sëriñ Babacar Mbakke moom sëñ Moussa Gagne moom sëñ Basiiru te ne Kaolack ñu bëri xam ko, di Baye Fall, di Murid Saadix, moom nga xam ne daa boot ñëpp. Moom it ànd ak ñun ci kuréel bi, ñu war a génn suñu génn gu njëkk nga xam ne mooy doon suñu lancement. Ñu ngi ciy invité nag waa Khidma 28 TV, ndax yéen kat yéenay suñu der. Waaw, yéen ay deru kuréel yi. Waaw, yéen jàpp ngi jàpp leen daal, fas yéene ànd ak yéen daal ci liggéey boobu noonu. Waaw, waa Khidma 28 TV, te ñu ngi koy wane waa Sénégal gépp, neen ko jàpp lool de, wane kaanu Serigne Bamba la. Waaw, na ñëpp di sëñ Balla Mbacke mub docteur Khidma 28 TV, na ko ñëpp bind te di ko sàkku te di ko saytu. Incha allahu rabbi le 10 bi ñu jëm muy samedi, incha allah ñu ngi war a dem fële ca Kaolack, mooy doon suñu lancement wu kuréel bi.
Invité nañ nag ñu bëri, télévision yu bëri invité nañ leen pour bu ñu ñëwee ñu mën a jàllale message bi. Am na benn marche bu ñu fay def, dinañ fa def journée xasida, danañ fa def, dinañ wàcc alxuraan ak benn point de presse. Waaw, léegi nag ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, lépp loo xam ne nag war na fa sëriñ bi moom gàlloo na ko ba noppi. Waaw, ca dimanche ba dañuy def jëmbat garab fële ca Poroxaan, ànd kook waa kuréelu waa lawbe yi. Ñoom wax dëgg Yàlla, macha Allah rabbi, ni ko Sëriñ Tuubaa ni ñu ko defee ci Touba barki dem, noonu lañ ko fas yéenee defee Poroxaan dimanche 11 août. Waaw, kaddu yooyu rek lañ amoon nag ci di ko sant te jégalu bu baax a baax a baax, di wax ne suñu xol sedd na bu baax a baax ci dikk gi ñu dikk fii. Sëñ Balla daal, na la Sëñ Tuubaa gën a dëgëral. Li Sëriñ Saliou wax si yow day na sëkk ci ñu gën laa fonk, ndax Sëñ Tuubaa lii rek la bëgg. Waaw, ay wane kaanam daal nañ nekk ci li nga xam ne ni li Yàlla bëgg rek, ñu bu ñëwee fekk ko fi. Ndax kër goo dem fekk fa jàkk, fekk fa daara alxuraan, xam fekk fa hôpital, xam ne noonu kooku nit ku baax la. Yaa ngi dimbali Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi. Yàlla na yàgg, Yàlla nga wér, Yàlla nga fi sax dakk ci barke Cheikh Khadim. Li nga yóotu daal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, Yàlla nga ko am ci barke suñu soi Basiru, suñu yaakaar. Waaw, suñu yaakaar. Maa ngi sant ñëpp di ziar bu baax sama sëriñ Cheikh Modou Guèye, moom jëwriñ si Moussa Bassirou, moom si Moussa Nawel.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.